Mesdames, Messieurs de la presse, chers amis, honorables invités, le texte préliminaire que notre directoire m'avait demandé de livrer à l'opinion, si vous voulez maintenant, je vais faire en wolof. Xam nga loolu aussi, xam nga même loolu sax dañ koy def, mais jaaduwul. Dañuy wax l'essentiel en français bu pare tënk ko ci wolof. Donc dama wax léegi mbokk yi nii, jamono ju ñu toog nii pour ñuy waxtaan, dafa am foo nga xam ni fa la réew mi toll ci mbirum élection. Ñu bëgg a fàttali bala ñu sori lan moo xew. Li xew mooy code électoral dafa wax ne élection présidentielle, bisu élection yi bu desee 35 fan, Conseil constitutionnel dafa war a génne listu candidat yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñooy bokk ci élection yi. Loolu mu ngi tase woon nag le 20 janvier, 20 fan ci weeru janvier. Mais bi ko Conseil constitutionnel defee, génne liste bi ba noppi, mu am 41 candidat yoo nga xam ni bind nañu président de la République ni ko: yow miy njiitu réew mi, yow mi nga xam ne yow lu ñu dénk atte këru attekaay yi, dañu bëgg nga wax ci ndax ñu delloo ñu suñu àq ak suñu yelleef, maanaam nañ leen dugalaat pour ñu bokk ci élection yi, nañu xoolaat seen dossier parce que ñoom jàpp nañu ni nañu càmbare seen dossier jaarul yoon. Mu bëgg taxaw foofu tuuti parce que bu loi bi ne, code électoral bi ne bu desee 35 fan la ñuy publier liste yi, mu des 35 fan ñu publier liste yi, nga dellu si ne nañu xoolaat liste yi ndax ni ñu ko defaree baaxul. Kon ca dëgg-dëgg da nga bëgg ñu dàq élection yi, parce que buñ ko dàqul, délai boobu nga xam ne moom la code électoral mënatuñ ko respecté. Kon buñ ko waxee, buñ ko waxul, seen bëgg-bëgg mooy dàq élection, te ku ñu wéetal wax nañ la ko. D'ailleurs dégg ngeen ci candidat yi ñoo doon wax ni jàmm gën élection, président arrêté lii. Arrêté lii mooy lan? Ñu nekk ci processus, nga ne arrêté le processus bi. Buñ ko arrêté kay dàq élection yi. Muy benn. Ñaareel ba, ñu gis le candidat Karim Wade ka ko doon représenté, waaye kii ci ginnaaw nañu may tuuti, waaye ki ko doon représenté wax ni diw ak diw ci Conseil constitutionnel dañ leen a ger. Xam nga bu waxoon sànni ni affaire bi day niru ger wala am na ñu ger nangam nangam, on peut comprendre. Mais dafa lim ñaari nit ni diw ak diw dañ leen a jox xaalis. Am na sax ñu wax ne ëpp na ñaar, mais bref, comme ñaar ñi la ñu lim rek, naa yem ci ñaar ñi ñu lim. Alors loolu, est-ce que jarul leeral? Ki nga xam ne moo war a atte mooy kuréelu attekaay gi gën a rëy, ki nga xam ne moo war a ñëw ëllëg ni ñu colonel Diallo mii kat, bi élection yi jàllee, moom la Sénégalais yi tànn, mooy seen président, moo am nangami voix. Mais kooku war a décider loolu. Bu jeex yi jaax amee ñu naan ger nañ ko am geruñu ko, mais du ñu taxaw xoolaat ko? Parce que boo ko deful, danañu dem ba ñu élection yi jàll, conséquence ni diw moo gañe, ñu ne gañewul parce que dañ leen a geroon, waxoon nañ leen ko. Donc ñu ne nañ taxaw mu leer. Ñetteel bi, ñu gis candidat boo nga xam ni waxoon na ni benn nationalité la am, ñu gis ni ñaari nationalité la am. Te loolu it li muy wane mooy Conseil constitutionnel liggéeyam dafa des, ndax yoon may na ko, ginnaaw bu candidat yi waxee ni ñoom benn national lañu am muy bu Sénégal, am nañu droit bind ambassade de France, bind Amérique, bind Belgique, bind Allemagne, bind fu ne ni leen diw ak diw ak diw, est-ce que am nañu nationalité ci seen réew? Xam ngeen réew yooyu ni ñuy fonctionner. Réew boo ci bind, ambassade boo ci bind ndi ko ndax Serigne Mbacké Ndiaye am na nationalité américaine, boo ko amee dana la am na ko, mi ngi nii. Su ko amul mun la amu ko. Mais donc le fait que nit ni awma beneen nationalité, ñu gis ne am na beneen nationalité, wane na ni conséquence liggéeyam dafa des. Kon bu liggéey bi desee, Ñu war a taxaw xoolaat naka la loolu mën a demee. Kon président de la République Macky Sall bu jëlee décision arrêter le processus, waaye ci ginnaaw may leen ñu tuuti, bu jëlee décision arrêter le processus, moom moo jël responsabilité def ko, parce que moo ko war a def, c'est le président de la République, keneen mënu ko def. Mais ñi nga xam ne ñoo ko doon wax naan arrêter le processus bi, ñi ko doon wax ne nañu càmbaraat suñu dossier, ñi ko doon wax ne jàmm gën élection, ñi doon wax ne nañu dialogue, dialogue de dernière chance, waroon nañ am courage, am ngor, am fit, taxaw ni ñun kat ñoo ko demandé woon. Parce que yéen ñëpp dama leen jël à témoin, li ma lay wax lépp da ngeen ko fekke, parce que yéen a koy couvrir di ko relayer, man ak sama morom ñu di ko dégg. Fañ koy enregistré xëy na ñun duñ ko fekke, mais yéen a koy teg, ñun ñu di ko dégg. Mais ñooñu ñëpp malheureusement dafa mel ni dañoo tukki wala dañoo ñaw seen gémmiñ wala ñu def scotch, déggatu leen ci kenn mu wax lu ñu wax lu dul président Macky Sall moo décidé renvoyer élection yi, alors que ñoom ñoo doon wax élection jàmm gën élection. Bref, li ci ëpp solo, dégg naa depuis démb ak bërki démb ñuy wax ne ñi ngi xaar Conseil constitutionnel dàq dogal bi nga xam ni moom la président jël. Xaw ma lu conseil di décider, waaye li ma xam mooy ci wàllu àtte dafa am lu ñuy wax jurisprudence. Maanaam bu amee lu xew ñu àtte ko nii te loola xew nekkul woon ci code, nekkul ci constitution, nekkul fenn, mais foog ñu àtte ko. Ñu àtte ko, àtte booba ñu ko àtte day dal di nekk droit. Ëllëg bu lu mel noonu amatee, noona lañ koy àttee, mooy li tubaab di wax jurisprudence. Te Conseil constitutionnel français dafa am benn jurisprudence boobu dafay wax ni élection buñ ko toxalee te génnul ci at mi mu waroon doon, dañuy considérer ne toxaluñ ko, kon dafay valable. Loolu mooy ñi ngi waroon jàpp élection février 2024, ñu yóbbu ko décembre 2024 ci même année bi. Kon bu ñu tënkoo ci jurisprudence Conseil constitutionnel français boobule, élection yi kenn toxalu ko. Juridiquement, date bi ñu jàpp muy le 25, le 15 décembre 2024, juridiquement dañuy considérer ni mook date ba ñu jëkkoon jàpp benn la. Kon Conseil constitutionnel mënul toxal loolu bu ñu tënkoo ci jurisprudence su Conseil constitutionnel français. Loolu it jàpp naa ni lu jar a xam la, du xam-xam, gëstu la moo koy joxe. Kon loolu yëpp buñ ko xoolee, ñu gis ni ku nekk mën nga gisee nu la neex, mais li xew, li kenn mënul werante, mooy li nga xam ne moom laa wax léegi. Maintenant dañuy poser question: ñan ñoo bëgg élection am léegi ak lu tax ñu bëgg ko?